Xaqiiqa moom amut, ay nax dong la. Suñ ñu bëggee ndax lañ ñu indil baatu xaqiiqa, moom la ñu wooyee la logique. Loolu amul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon ci beneen vidéo ak Baye Omar ak xaqiqa ci Baye Omar day rey nit, masha Allah. Mu ngoog. Kon Baye Omar nee na xaqiqa moom amul ci diine, te it mooy la logique. Xam na xaqiqa bi muy tuddee la logique nag war na koo bàyyi. La logique mooy mantiq Sëñ Omar. Loolu moom yaakaar naa ni war nga koo nafaraat, yëraat téere yi bu dee mën ngaa yër, incha Allah. Kon ñaareelu vidéo ci leeral xaqiqa ak Baye Omar mi ngi noonu. Bii jàll indi woon nañ xadis yi, tey dañuy indi boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo wax ci xadis bi saxal ko. Te dañuy dem kon, dañuy dem ci téere boobu ñuy wax al isaaba fi tamyiz sahaba lil xaafiz Ibnu Xajar al Asqalani, tome numéro 1 page, tome numéro 1 page 690, page 690, tome numéro 1 page 690. Bi muy tarjamal kooku ñuy wax Alxaaris Ibnu Nu'man al Ansari, Ibnu Xajar al Asqalani dafa indi xadis bi, nettali ko, wax ko ba pare wax ni wa kada axrajahu Abdurazaq an Ma'mar an Salih Ibnu Mismar Ibnu wa Jaafar, an Salih Ibnu Mismar wa Jaafar bun Burqaan anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala lil Xaaris, ba xadis ba jeex. Kon mi ngi noonu, nettali na ko, jël ko foofu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na Xaaris ba xadis bi jeex. Wa axrajahu fi tafsir, moom Abdurazaq ba tey ci musannafam nettali na ko ci at tafsir, jële ko ci kan? An Sawri an Amr ibn Qays al Mulai an Yazid as-Sullami qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lil Xaaris kayfa asbaxta ya Xaaris? Qaala min al muminin. Qaala min al muminin. Qaala i'lam ma taqul, ba xadis ba jeex. Wa zakara naxwahu, ba xadis bi jeex. Ñu ngi jéglu baax a baax a baax. Nee na Abdurazaq nettali xadis bi, dafa nettali na xadis bi ci musannafam, naka noonu nettali na ko ci tafsiram, jëlee ko ci Sawri, Sawri jëlee ko ci Amr ibnu Qays al-Mulaa'i, Amr ibnu Qays al-Mulaa'i jëlee ko ci Yazid as-Sulami. Yazid as-Sulami moomu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Xaaris ne ko kayfa asbaxta, Xaaris wax ko la ca topp comme li ñu jàng wax ba xadis bi jeex. Mu ni wa zaada fi axirihi fa qaala ya rasulallahi udu llaha lii bishahaada, udu llaha lii bishahaada, fa daa lahu fa ugira ala sarxi almadina fa xaraja fa qaatala fa qutil. Ne Abdurazaq bi mu noppee da ca dolli wax ni gannaaw ba Xaaris Ibnu Nu'man dafa ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shahaada, mooy faatu ci xare, mu doon martyr. Bi mu ñaanee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko loolu, ci lañ ko agencé ci côté Madina, ci genn barab, mu génn xeex, ñu faat ko, noonu lañ ko faatee. Waaye lan la ci Ibnu Xajar dolli? Dani wa jaa mawsuulan min turuqin uxra, nee na xadis bi dikk na doon mawsuul ci yeneen yoon yu bari yu bokkul ak bii. Kon Ibnu Xajar position ci xadis bi mooy wér la gën a jege. Dañuy yem foofu ci Ibnu Xajar, beneen yoon ñu dikk indi kan keneen ku wax. Te loolu lañu indi Baye Omar ci xadis bi, ci ñi ko wax kenn ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Omar, jàng bala ngaa wax. Tey moom kaala lay indaale, ndax yaakaar naa bii mooy dernier. Dama bëgg a jox Baye Omar dars. Maa ngi jégul nag, mag la, waaye dañ ko bëgg a jox dars. Baye Omar daa war a dem jàngiwaat. Waaw, kon ñetteelu vidéo ci Baye Omar ak xaqiqa, ci Baye Omar ak xaqiqa. Kon tey dañoo bëgg ñëw ànd ak Baye Omar dem ci ay sëriñam. Ay sëriñam lan lañuy wax ci xadis bi? Waaw, dañuy seeti ki ñuy wax, ñaar la ñuy seeti. Dañuy seeti Ibnu Rajab al-Hanbali ak kan? Ibnu Xajar al Asqalaani. Bu ñu demee ci Ibnu Rajab al-Hanbali bokk ak kan? Ibnul Qayyim al Jawziya. Ñaar ñooñu moom ci ay sëriñam lañ bokk. Xëy na mën naa nag xamu leen, xam naa.
Aliou jee soriwul, moo tax ñoom koy yéegul de. Waaw, ngoog. Kon dañu dem seeti Ibnu Rajab Alxanbali ci Jaamiul Ulum wal Xikam, Jaamiul Ulum wal Xikam. Bu ñu demee ci page, bu ñu demee ci téere boobu ci page 104, page 104, daañu fekk muy wax ni: wa fi xadiisi Xaarisata al mashhur faqad ruwiya, wa qad ruwiya bokk min wujuhin mursala wa ruwiya muttasilan, wal mursalu asaxu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: kayfa asbaxta ya Xaaris aw ya Xaarisa? Qaala: asbaxtu muminan xaqa. Qaala: unzur ma taqul, fa inna li kulli qawlin xaqiqa. Qaala: ya Rasulallah, azaftu nafsi an dunya fa ashartu layli wa azmatu nahari, wa ka anni anzuru ila arshi rabbi barizan, wa ka anni anzuru ila ahli aljannati, ila axiri alxadis, fii ila axiri alxadis, ba mu jeex. Mi ngi noonu. Lan la wax? Nee na bu ñu demee ci xadisu Xaarisata bu siiw boobu bi nga xam ne nett nañ ko ci ay anam yu bari yu wuute, yenn anam yu mu dikk doon mursal, mu yeggul ci yenent bi, am yeneen yu mu dikk doon muttasil, yegg ba ci yenent bi. Nee na mursal bi nag moo gën a wér, kon da ko wéral. Ah, mu wax xadis bi comme niñ ko yàggee waxee. Yenent bi ne ko: naka nga xëyee? Mun ko: xëy naa di jullit bu dëggu. Yenent bi ne ko: xoolal li ngay wax, wax bi nekk am na xaqiqa, am na xaqiqa. Mu ni ko: sama bakkan soril naa ko àdduna, foog naa guddi yi, woor bëccëg yi, mel ni maa ngi gis aras, mel ni maa ngi gis waa àjjana, ba xadis ba jeex. Kon kookoy kan? Kookoy kan? Ibnu Rajab Alxanbali, Ibnu Rajab Alxanbali. Dañu koy bàyyi dem seeti Ibnul Qayyim al Jawziya, ana moom lan la wax ci xaqiqa ba muy leeral xaqiqa. Ibnul Qayyim al Jawziya ci téeram boobu di Madaariju Salikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba muy leeral xaal, xaal bi nga xam ni sufiyanke xam nañ ko bu baax. Ibnul Qayyim moom xam naa sufiyanke la woon, ma yaakaar ni salafiyé dañ ko sàcc ci ñun, dañ ko sàcc ci ñun, waaye war nañu ko delloo. Ibnul Qayyim moomu doy na waral. Mu ni, mu wax ni: wal xaal huwa takayufu alqalbi wa insibaaguhu bi xukmi alwaaridaat ala ixtilaafiha, bi xikami alwaaridaat ala ixtilaafiha, wal xaalu yadcu saaxibahu ila almaqaami alladi minhu jaa alwaarid, kama tadcuuhu raixatu albustaan altayiba ila duxulihi wa almuqaami fiih. Fa ida kaana alwaaridu min xadra saxiixa, min xadra saxiixa, wa hiya xadratu alxaqiqa alilahiya la alxaqiqa alxayaaliya alzihniya, shahada alsaaliku bi safaihi shawaahid altaxqiq wa hiya alaamatuhu, wa taxqiq huwa xukmu alxaqiqa, ba mu jeex. Lan la Ibnul Qayyim wax? Nee na xaal mooy xolub jaam bi daldi aju ci xikma yi nga xam ni moo koy dikkal, jóge ci sunu boroom, di rot di ñëw ci anam yu wuute. Nee na xaal boo amee xaal, xaal boobu yow dalay woo nga jaam Yàlla ba toll ci niveau boo xam ni xaal bi dalay woo, comme boo rombee ab tool mu am xet bu neex, nga ni waaw, luy xeeñ fii neex na de, dem jëm fa. Nee na boo amee xaal noonu ngay defee contact ak sa borom, taqoog moom, taqoog moom. Dégg nga, dalay woo. Nee na bu fekkente ni xaal bi lu wér la, li lay woo, li nga xam ne mooy rot di dikk ca xadara bu wér ba la jógee. Xadara bu wér bi nag mu leeral ko ne boo ko bëggee xam mooy xadaratul xaqiqa al ilahiya. Ibnu Qayyim a ko wax de, waaw, mooy xadaratul xaqiqa al ilahiya. Ibnu Qayyim a ko wax. Nee na lal xaqiqa al xayaaliya al zihniya, waxuñu xaqiqa yi nga xam ne ay imagination la, ci xel lay tegu ak yooyu. Nee na waxuñu yooyu. Mu ni boo yeggoo ci niveau boobu, nee na murid bi ki soobu salik bi bu yeggee ci niveau boobu dafay jàmmarloo, day janoog maanaam shawahidu taxqiq, day jàmmarloog mbir yi. Shawahidu taxqiq bu ñu ko waxee mooy màndarga yi, da koy gis di ci teg bëtam. Waaw, loolu nag Ibnul Qayyim ma ko wax al Jawziya. Baye Omar mii yaakaar naa ni gëm na ko daal, xam naa ni gëm na ko, xamu ko woon nag ca Madaariju Saalikiin. Kon foofu la ñuy yemale vidéo yi di wax ni kon Baye Omar pour mu xam ni xaqiqa mooy tasawuf, mooy ñetteelu ponk ci diine yi, ñetteelu xaaju diine yi. Diine ñetti xaaj la: iman, islam, ihsaan. Ihsaan moomu mooy tasawuf, mooy xaqiqa, mooy xadis bi li mu leeral, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, nga xam ni boo ko gisul mi ngi lay gis. Loolu mooy xaqiqa bi nga xam ni.
Moom la sufiyanke yi jàngale seeni téere ci fépp, mooy yoonu tarbiya, yaru nit ki pour mu dañ ci ràggi xol, dañ ci taqi-taqi biir. Saxuwaay yaa ngi nii nag. Kon mi ngi noonu, ñu sàkk ci yow xëy na nga yëraat téere yi. Ñu jégalu, masha Allah, jërë ngeen jëf, foofu lañ koy yemale. Jërëjëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.